Ba nga xam ne seet ga ruus na, léegi kay sëye fi des. Dafa dajalewaat nag mboolem waa dëkk ba, na leen: dama leen soxla woon, bëggoon nu waxtaan. Waxtaan wi moo di dama leen di yëgal tey na leen jotaay bii sama baay maa di taawam, maa dim caatam, waaye taxul ma woo leen. Marila mii di sama soxna, di doomi Jibi Seexu, di gan tax teg ci, taxul ma woo leen. Sama jëmmi bopp ji itam, man Modou Macina, bu dëkk ci dëkk bi, war a nekk ak yéen, taxul ma woo leen. Sama ndey jee ca néeg ba moo tax ma woo leen. Ma dina xamal na leen bis ni ki tey bépp liggéey bu ko waroon ci kër gi mu doon ko def, wàcc nañ ko ko. Sama yaay bu mu demati ca teen ba, sama yaay bu mu toggati, sama yaay bu mu fóotati, sama yaay bu mu baleeti, sama yaay bu mu paaseeti, bépp liggéey bu waroon sama yaay daal, na ngeen xam ne wàcc na ko bis ni ki tey. Marila mii laa ko warlul, Marila mii koy def. Te it ma tegaleen ci it na leen am na xaram jeex na, ab yaram damm na, ku daan joxoñ benn baram na ko bank, dootuma ko defal mu nekk nawle bi ñëpp. Dafay am ay morom, am ñu doon seen morom. Lu weesu tey jii, képp koo xam ne waxati nga sama yaay jii lu tax ak rongoñam dal wuggu bëtam, ak ku munti toon, su keroogee dinaa ko rey ba dog su si 2 mètre. Loolu nag dama leen koy xamal laataa ñu cee yàgg, ndax ay nit bu ñu bëggee dëkk dañuy war di waxtaan, kenn ku nekk mën a xamal moroom la muy bëgg ak la muy bañ. Suñu bët saaro ah moo la mat saaro, waaye werante wu mel ne wowoon nag amaat na. Lu tax ñii ngi naan kër yaayam le suuti ba di ko jooyloo, ñi naan xanaa koy waxanteeg yaayam, ñi naan xanaa ko daan waxtaan ca kër ga, ñi naan la gën a yéeme day mooy bu bëggee fexe ba Marila doom Jibi Seexu ji di dem ca dàgg jàkk bojj, dem ca àll bay taxani, di watti mbuum ca àll ba, roote ca teen ba, di buuba ka paase. Foofu la wax ji nekk. Koo xam ne judd na ba xam 16 at, tànk mësul laal suuf, muy doomi buur, jant du ko tiim, naaj du ko tàng. Ku gis Marila nii mu mel ak ni yaram wi mel ni ak ni tànk yi mel, suñ la nee Marila mi day taxani di rooti di fóoti di dem ca dàgg jàkka ñëw di bojj, nga xam ne waroo koo gëm. Ñu ne histoire moom bu dul tey di ëllëg. Modou Macina neexul ba neexul, indi gim indi Marila la watoon def. Mënoon naa am jabar te du génn Gédé Macina gii. Am na fi doomi bàjjan, am na fi doomi nijaay, doomi dëkkandoo yaa ngi fi. Dëkk bi kum fi gënul gënoo ko, kum taxaw te nga sa doom laa bëgg, ñaar ñett du ko yëg, ndax ñëpp sawar ci ay mbiram, ndax fulla am ak faydaam. Te baayam am na fulla, am na ngor, am na diine. Kon ana tax mu jógee fii ci dëkk bi Gédé Macina gépp, bàyyi fi bokk yi, bàyyi fi dëkkandoo yi, bàyyi fi wëlër yi, bàyyi fi ñëpp, dem ba Ségou Bandankoro di takk takkul ku dul doomi buur ba? Xaw ba de tey, xaw ba suma, waaye war ngeen a xam ne Gédé Macina gii moom luy gent lay doon, ndax bis ngi ci bis yi, bis boobu dina mas a fenk. Ñu ne baayam waxoon na ko ci takk ga noonu na kon ku ne mën naa la koo ñaanale ba mu des dem jàkkaarloo Jibi Seexu naan ko sa doom ji di Marila laa bëggal sama doom ji di Modou Macina. Baay bi na ko woon doomi buur baadool du ko takk, ndax jigéen kër gi muy sëy dina fa tooñ, benn la fi tooñe nga dóor ko. Baayam dégg ko, jógee nag Ségou Bandankoro ñëw lakk dëkk bi, rey nit ñi te kenn du ci man dara. Noonu kon bu yàgg tëral doomi Jibi Seexu ji, waaye Modou daa yàgg dëgër bopp. Coow loolu nag di wéy, wax dëkk ba di ko mbambu tund ak tund, ñu naan li musta am ak lii nu muy amee ak ñu cay dem ba Yàlla dogal teg nañ 6 weer. Benn bis nag la Modou Macina xëy ci fajar nag dem ci wudd ba yeewi aw fasam, taxawal ko ci xëtt bi, takk ba mu teeŋ, mu daal di war nag génn nag topp ci xale bi di doxantu, def li tubaab di wax promenade ba asamaan set. Jigéen ñi defar ndékki, ñëw tax ci xëtt bi dem di yeeyi Marila. Dikk fekk Marila nga ci ko dal bi nelaw, Modou nekku fi. Ñu ne Marila da ngay nelaw, Modou moom nekku fa. Ñu ne Marila de ko ko yeekaay lekk, su ko bàyyam déggee bis bu dikkee ci dëkk bi dina rey lakk dëkk bi. Ñu ne te ñi mu ko yeekay. Ñu ne ko te ñu ko tibbal. Ñu ne ana ko ko ñemee tibbal, mel ni ko koy ber. Marila kenn du ko tibbal de. Ñu ne ñi muñ ko tibbal. Ñu ne ko nañ jël ndékki tax ci xëtt bi toog di waxtaan ba saa yu Marila yeewoo jël ndékki, ñu ànd ak moom ndékki dem liggéeyi. Ñu daal di nag jël ndékki li tax ci digg xëtt bi toog di waxtaan rek, angam loo di waxtaan ba mu naaj. Yaayu Modou Macina génn néegam, dikk fekk jéeg gi fi ñu toog di waxtaan. Mu ne leen: waaw yéen.
Xanaa da ngeen du liggéey? Ñu ne ko xaa kay, waaye Marila dafa yeewoogul te bëgguñu koo yee, ñi muñ ko tibbal. Ñu bëgg a toog di waxtaan ba saa yu yeewoo ñu ànd ak moom ndékki soo ko dem liggéey. Mu daal ne xaar leen, daal di jóg dem ca waañ wa, jël ca ndab ya, dikk tibbal Marila ci ndékki li, daal di ko teg ca taal ba, jël ñeex ma teg ca taal ba, na leen ndékki leen te liggéey, ku ñu la mënta ànd ak kuy liggéey. Jeeg ja di waa kër daal di ndékki, tasaaroo dem liggéey. Lépp nag Marila nga néegam di nelaw. Jeeg ja dem liggéey ba wàcc, maanaam ay 2 waxtu, ñëw nag war a taal añ. Ndékki li Marila laa ngi ca kaw taal ba fa ko goro ba tegoon, ñemewuñ ko teggi muy sedd, te Marila yeewoogul, te taal bi benn la, fi lañ war a taal añ bi. Ñu ne kon nañu toog di waxtaan ba saa yu yeewoo jël ndékkim lu ndékki ñu soo ko taal añ. Goro ba dellu génnaat di ko ne leen: waaye yéen xanaa xamu leen fi jant bi tollu, añ jot na, ana koy taal añ? Mu ne ko maa ngi. Mu ne ko lu tee nga taal? Mu ne ko ndékkil Marila la nga tegoon ci taal ba kat ba tey maa ngi ci taal ba te Marila yeewoogul, te ñi mu ñoo tekki ndékki li muy sedd, dañoo bëgg a toog di waxtaan ba saa yu yeewoo jël ndékkeem nu soog a taal añ. Mu ne xaaral, daal di waaxu nag dëgg tànk yu dëgër, moom yaayu Modou Machina. Dikk nag ci néeg bi, ubbi ko ndànk, fekk Marila ngi tëdd sàng. Mu daal ne ko kucc kucc, na ko Marila, dellu ko ne kucc kucc, na ko Marila. Ñetteel bi yoon bi Marila geesu ko. Mu ne ko Marila, xool fa jant ba toll ngay nelaw ba waxtu wi. Jigéen ñi may na la ndékki ba ndékki la seet na ba ñu teg ko taal bëgg taal añ. Xanaa jigéen bu deful dara bu xëyee itam nuyu waa kër gi, nuyu ay dëkkandoom. Jigéen kat bu seedu sëyee nii. Marila daal di geesu ci ginnaaw permis na ca retraité, delluwaat na ñoo ko diju jàkkaarloo goro bi, ne ko waa yaay, mbaa jàmm nga ma yéexe yi? Mu ne ko jàmm laa la yee Marila, xool fa jant ba toll nga ne la ba waxtu wi. Mu ne ko man lu sama yoon jant bi, jant baa ngi doxi soxlaam, maa ngi nelaw samay nelaw, jotewu ma jant bi dara, jant bi jotuwut ak man dara, nga di ma yee naa ma xool fa jant bi toll. Waaye lépp sama baay waxoon na ma ko noonu na ma woon, bëgg ma laa may Mamadou Mass mi nga xam ne doomi baykat la ak baadoolo, ma tënk dinaa ko sëyal, su booxul ma leen baadoolo yi ngeen doon waay. Daal tëddaat sàngu. Baat boobu nag naqar yaayu Modou Massina, tax yaayu Modou Massina nag yéeyu di jooy, wuti nag néegam dem tëdd di jooy rek, ndax baatu jikkoy baadoolo jëm ko wax, te mboolem jéeg ji sëy ci dëkk bi kenn ñi mu ko ci ñi ma wax baat boobu. Muy jooy, Mamadou Massina nekk ci àll bi nag ba 4 heures, mu tourné fa nag ako fasam ñëw ci kër gi. Ba muy dugg nag kër gi la dégg nag yaay ji di yëmmat. Modou Massina daal di gaaw wàcc fas wi, daal di daw dugg néeg yaay ji, yaakaar dafa feebar. Mu ne ko yaay lan la? Yaay ji jooy rek. Mu ne ko yaay lan la? Lu la dal yaay, lan moo lay metti? Yaay ji jooy rek. Mu ne ko yaay, wax ma lay metti, dañ laa jooy la, ku la wax la naqari? Yaay ji jooy rek. Mu daal daw dugg néeg baayam, ne ko baay, baay, baay bi génn taxaw, ne ko Modou mbaa jàmm la? Mu ne ko ma lay laaj sama yaay lu muy jooy. Baay bi ne ko àllu ma ci xam Modou, man sa yaay xaw ma sax xam na lu ko naqareem déet, xaw ma ne xam na metti bay jooyam déet. Mu daal fa jóge nag daw dugg nag ci dëkk bi, ci néegi jeeg gi. Jeeg bu mu àgg néegam rek laaj sama yaay lu muy jooy, nga ne ko xaw ma ko. Xelam nag faay na jabar ji. Mu laaj waa dëkk bi yëpp, kenn ku nekk nu ko xaw ma sa yaay lu muy jooy. Dëkk bi nag kër gu Modou dugg génn laajte, bu génnee rek waa kër ga tuxu, ndax dañu ne musiba am na, ndax bëkki dem boo njaay la waxoon ne ku jooyloo sama yaay dinaa ko rey. Kon bu dikkee di laaj yaayam di jooy, ku ne xam ne kon tey jàmm doom ci dëkk bi. Kër gu mu dugg rek laaj yaayam lu muy jooy, bu génnee ci kër gi rek waa kër ga tuxu. Mu laaj laaj waa dëkk bi, kenn ku nekk nu ko xaw ma sa yaay lu muy jooy. Mu ne nag yéen waa dëkk bi ne leen tekk nag ma sàkk pexe ci yéen, ndax mënumaa dikk fekk sama yaay di jooy. Yéen waa dëkk bi yëpp ma laaj leen sama yaay lu muy jooy, kenn ku nekk nag xaw ma ko, te xam naa ne ki jooyloo sama yaay ngi ci seen biir, da ngeen ma ko nanguwut a wax. Waaye su ma lakkee dëkk bi, sox sama fetal gi ba mu fees, ma taxaw ci buntu kër bi, ku ma romb ma fetal la. Bu kër gi yëpp jeexee, ki jooyloo sama yaay dana deexaale, ma noppalu, moo ma gën sama yaay di jooy, kenn ku nekk na xamul lu muy jooy. Daal di tàmbali nag aji fetal gi, ruggi ko, teg ndañ li fi suuf, def na nam daan baaxoo def, jël nag puutar bi ci ngisa si, sol ci biir tullu gi, jël nag tupp bi def ci, génne bàkkata bi daaj ba mu dëgër, mu jël nag bal yi teg ci. Maamam mi nga xam ne moo jur nag baayam, nga xam ne mi ngi ci 115 at, dëkk bi kenn ñi mut a yëngu, kenn doxul, ñoo seen ñuy yor ca ginnaaw kër ga la ñuy génn yi dem toxu, ñi di war seeni bagage, ñeen ñi liñ attanu dañ faa bàyyi, weñ ñi sax naawuñu, mel ne Yàlla dafa dogal xaar sax meemul, waaye naa ngi sax nañuñu, lépp na seen ndam. Ñu ne tey de, tey jii la machine gent. Maamam mi nga xam ne moo jur baay bi, toll ci 115 at, moo seet ba xam ne fi ne li dox diggante fii ak Modou Massina lakk dëkk bi matatul 2 minute, te moom doo nga mën a jóg, te moom ab ay atam doyal na ci dund, donte dund kenn du ko doylit. Nee na man ma jóg Modou fetal ma, ma dee, ndax li ma dund bari na, moo gën keneen di yëngu ci dëkk bi, ndax dëkk bi fi nekk ñëpp maa leen mag. Kon ku mu fetal ci ndaw lay fetale. Moo jóg nag jël ab dokkam Jóg sukkootu ndànk, dox sax mënu ko bu baax, di dox nag di kumur kumur moo doon ngi sox fetal gi rek di préparé na ba noppee daal jël fetal gi lakk dëkk bi, taxaw ci buntu kër bi, ku daw romb ko rek mu fetal la. Bu ñëpp jeexee, ki jooyloo yaayam dee xaale benn mu noppal. Maam moo dikk ba tiim ko, jël dokk bi mu yoroon, na ko kucc kucc ca bopp bi, na ko Mamadou Masina. Mamadou Masina téen geesu maam ji, mu ne ko Mamadou Masina, yow da ngaa jëkke xak njàmbaar, mujjantal ci xak ragal. Mamadou Masina, yow boo daajee waa dëkk bi ne leen ko jooyloo sama yaay dinaa ko rey, nga dem dikk fekk sa yaay di jooy, nga laaj waa dëkk bi yëpp ko nen la xamul lu muy jooy, xanaa nga mën ko laaj Marila sa jabar ji ba nga lakk dëkk bi di ren yëg. Moodu daal di wëlbatiku nag, xel mi soog a dem nag ci Marila jabar ji, mu daal di daw nag sànni fa nga ca xëtt ba, daw nag xëcc nag buntu néeg bi sànni, fekk Marila fi mu tëdd, mu boole nag dorab bi ak malaan mi mu sàngoo woon ak létt yi, téye ba mu dëgër nag, mu di ko diri ba ci xëtt bi, yëkkati ko ba ca kaw, laqati malaan mi ak dorob bi ba mu set nag, mu tëgg ab talaata Marila. Marila daanu, mu jàppaat ci mbagg, yëkkati ko, Marila taxaw. Mu ne ko Marila, ma lay laaj sama yaay lu muy jooy. Marila ne ko Mamadou Masina, man damaa defe sa dangaa jommi fa nga demoon. Sa yaay soo may laaj lu muy jooy, nii nga ma koy laaje. Xoolal fi ma doon diri, xoolal suuf si ni mu def sama yaram wi. Xanaa xamu ne man doomi buur laa, Jibi Seexooy sama baay, man sama yaram du laal suuf. Mamadou Masina, Marila xam sa yaay xamu lu muy jooy, fekk na ma ci sama néeg, na ma xool fa jant bi toll nga nelaw ba waxtu wii. Ma ne ko man lu ma jotee jant bi ak lu jant bi jotee ak man, jotuwuma jant bi dara, jant bi jotewut ak man dara. Jant baa ngi doxi soxlaam, maa ngi nelaw samay nelaw. Ma ne ko lépp sama baay waxoon na ma ko noonu na man bëgg ma laa may Mamadou Masina mi nga xam ne doomi baykat la ak baadoolo, ma tënit naa ko sëyal su buuxul ma ne baadoolo li ngeen doon. Lii de maa ko wax sa yaay, xaw ma ndax moo ko naqareem déet. Kàddu googu la waxoon Mamadou Masina dóor ko. Mu ko waxaatee, Mamadou Masina yëkkati ko ba mu tiim boppam bi, mu teg ko fi suuf, daal di génn nag jaasi diri yankee baayam ji nekk ci mbar mi, ne ko daas, jël ab tànkam teg ci dënn Marila bi, jël nag jaas ji teg ci bari bëgg a dawal. Baayam Bookar Masina moo tëbe ci néegam fëgg ab dañ Mamadou Masina daal di jaaxaan. Mamadou Masina xolub yërmande baay bi daal di koy dugg, mu sànni jaas ji yëkkati baayam ba baay bi jóg taxaw. Baay bi di ko xool bi yàgg, mu ne ko Mamadou Masina, mu ne ko naam baay. Mu ne ko bu rendi mu ko doomi Jibi Seexu ji di Marila, jigéen ñi kenn du leen rendi, bu ko rendi mukk sa jabar nag, seetal la neex nga def ko mbaa nga wax ko ko, waaye bul ko rendi, jigéen ñi kër kenn du leen rendi. Mamadou Masina taxaw di xool baayam ba yàgg, ba di xonq coy, kawar yi taxaw tem, wenn di ma teg ca kaw. Mu ne ko bàyyi li nga ma ñaan lu metti metti naa la ko may, ndax ak njurul dafa diis, waaye soo ma bàyyiwoon ma rendi Marila mi ba doog suuf si 2 mètre, kon sama yaay boo léegi kenn du ko jooyloo. Baayam ne ko lu metti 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 metti, seetal la neex nga def ko, waaye sa jabar bul ko rendi mukk, jigéen ñi kenn du leen rendi. Marila, Mamadou Masina ne ko bàyyi baax na, du ma ko rendi. Baayam daal di wëlbati ko wuti néegam, ne ko lu ko ne ko bu ko rendi de. Naka lay xool bàyyi ba noppi seen baayam daal di àkk nag garab gi ci digg xëtt bi, daal ci fàq nag ay yat, ñëw seen benn butéel, mu jël nag butéel bi dóor ko ci garab gi, butéel bi toj, mu tibb ci suuf si ribës ko ci bopp Marila bi, jël xottu butéel bi nag wate ko Marila ab nel ba bopp Marila bépp set wet, waaye lépp def der na di gas-gas. Mu jël nag aw yet, ay yet ci garab gi, tiim nag Marila di dóor di jàllar bi, di dóor rek di jàllar bi, di dóor di jàllar bi, ba foo xool ci yaramu Marila bi gis fépp def ay tirgan, def ay tut, deret di gas-gas. Mu daal di jël nag sagaru saako, muy saako ñu defee ngooñ, na ko ci fee xotti, daal di koy woddee Marila, wut ak buum takk ci ndigg li, daal di wut nag ñeneen buum nag ñu yeew ñaar loxo yi Marila yi ba mu ne ngodd. Mu daal di woo nag doomi bàjjanam ba mu dikk, mu ne ko yeewul sama fas wee nga war ko, te nga jël nag Marila mi yeew ko ci bañ teg bi, nga war fas wi dawal, Marila topp sa ginnaaw, nga yóbbul ma ko Segu Bandankoro. Boo demee nga jox ko baayam Jibi Seexu, nee ko Moodu Mas naa ma yónni, nee na sa doom ji yaa ngi nii, yow baaxul la, moom baaxul. Doomi bàjjanam bi daal di war nag fas wi, Marila yàlla yàlla topp ci ginnaawam, mu dàq fas wi nag wuti Segu Bandankoro. Dëkk bu mu jaar rek ñooy takk seen bagage, ñu ne lan la, ñu ne doomi Jibi Seexu ji la Moodu Mas na dóor ba def ko ne. Ñu ne ko léegi kenn du ko def sax jéegi baadoo la, yow ma la ak doomi buur. Ñu gàtte tege buy xàgg. Li leer mooy tey dëkk amul kenn, amul genn kër guy des ci diggante Gédé gi ak Masina. Dëkk bu mu jaar rek ñooy tuxu. Marila fu mu jaar rek mu def ak sawtan topp ko, deret ji topp ko. Muy dawal rek ba 2 waxtu, Marila ne ko, mu ne gis Marila moom ki nekk ci kaw fas bi, ne ko man kat maa ngi topp sama yàkkamti gaawantu, waaye dama war a doxal ndànk. Marila ne ko dàqal fas wi noo ko mënee, man métital képp du ma tax a wonk. Modou Masina su ma doon rendi sax kenn du ko dégg. Jibi Seexu sama baay te deretam laa yor, dàqal fas wi mu dem, man ku ma doon rey sax du ma wéqu. Muy dawal ba agsi si Gubandankoro, Ba moo agsi na cëpp wàcc fas wi, daal di tekki buumu Marila gi, téye cat li, woo mat Marila, Marila topp ci nem xar. Mu daal di fëgg saal Jibi Seexu bi. Naka la fëgg, ñu doon xalamal Jibi Seexu ne ko: "Baay Jibi, am na ko fëgg saal bi, buntu saal bi de." Mu ne: "Ubbi ma, ma xool ba xam kan la." Ñu nekkaat ci ubbi, mu dugg si ak Marila, jël buum gi ne: "Baay Jibi Seexu." Mu ne ko: "Naa." Mu ne ko: "Moodu Mas naa ma yónni, nee na sa doom jaa ngi nii, yow baaxul la, moom baaxul." Jibi Seexu ree, nga ne ko: "Yaa ragal yow, fii fekkuloo fi aw jigéen, aw góor nga fi fekk, te góor nga ne ñoom. Lan nga ñëw gis ñii nga tiit ba lañ la yónni sax xamatoo ko. Xam nga man sama doom ji di Marila kenn ñi ma ko def nii. Yow la Moodu Mas na wax xamuloo ko. Moodu Mas na sama goro la. Ba ma koy Marila defu ci woon alal. Xam naa dafa dem ab xale jàpp ab jaam jox la nga yutul ko sama baay Jibi Seexu. Yow nga ñëw gis ñii tiit naan sa baay, naan baay Jibi Seexu sa doom jaa ngi nii Marila. Man sama doom kenn ñi ma ko def nii." Mu ne ko: "Baay Jibi Seexu, kii sa dooma, Marila ngi nii, soo ko weddee nga woo ko." Jibi Seexu ne ko: "Marila." Mu ne ko gees, ne ko: "Naam baay." Jibi Seexu tëbe nag ci gàngu naay gi mu toogoon, daal di àkk nag Marila, jël la fa grand mbubb bi fomp ko ci kanam Marila gi, deret ji wàññee ko, mu fomp ndeyjoor ak càmmoñ, xool ko, xàmmee ko, daal di xam ne kii Marila la. Jibi Seexu daal di mer nag. Keroog la mer ba nga xam ne juróom-ñaari weñ toog nañ ci bët bi te xifut, mustaas si taxaw temm. Jibi Seexu paxe ba kaña kaña xacc, mu daal di arrière ndànk toogaat ci gàngu naay gi. Mbooleem dag yi ak jaraaf yi nekkoon ci saal bi kenn yëngatuwul. Jibi Seexu na tekk ba yàgg, daal di fottu su ñeenti dag, na leen: "Yewi leen Marila te ngeen yóbbul ma ko, sangal ma ko ba mu set, ngeen fajal ma góom yi te ngeen tegal ma ko ci lal ba mu nekkoon lalam ba." Ñu daal jël Marila yewi ko, yóbbu nag dem sangi, fajtal góom yi, tëral ko ci lal ba, commencé koo berndeel. Ndawal Jibi Modou Mas naa ngi jonkan rek ci wetu gàngu naayu Jibi Seexu bi. Ñu toog ba yàgg, mun na ñoo cet fi mu jonkanoon, téye ci gàngunaay gi. Gàngunaay day mel ni sans lalu campagne la. Ba mu ci téye nag, gàngunaay gi xaw a rës, ne la seen jëm bay jëm ci moom, mu delloowaat ko, mu reposé waat. Mu ne ko: "Baay Jibi Seexu, wax ma lu may waxee Modou Mass na su ma demee. Man di ku may yendu damay ñibbi, te gan balaa baax boo indee tontu da yóbbu tontu. Wax ma lu may waxee Modou Mass na." Jibi Seexu ne ko: "Modou Mass na bëggul tontu. Su bëggoon tontu bu la yónnee ñaar ngeen di doon, maree kenn ki dog bopp bi ufal ko moroom mi mu dem. Su ko defee moo xam ne agsi na. Yow nag kenn nga, su ma la rey day yaakaar ne kon agsi woo. Demal, soo demee nga ne ko sama baay Jibi Seexu nee na nga séentu ko, mu ngi ñëw." Daal di génn war a aw fasam, dawal ñëw agsi Maasina, fekk Modou Mass ci penc mi muy yootee ki moroom ma, daal di agsi na cëpp wàcc, daal di koy nuyoo. Ko Modou Mass na, mu ne ko naa. Mu ne ko: "Sama baay Jibi Seexu nee na nga séentu ko, mu ngi ñëw." Mu ne ko: "Kañ lay ñëw?" Mu ne ko: "Ah, waxuma bis nag." Mu ne ko: "Ban waxtu lay ñëw?" Mu ne ko: "Waxuma waxtu itam de." Modou Mass na xalaas, man gan gu ma xamul bis muy ñëw, xamul waxtu muy ñëw, nu ma ko teeroo? Na ñëw rek waxtu waase, man jekk na. Daal di toogaat. Nekk Jibi Seexu nguur jàpp na ko ak yitte yi ak gan ñu bari ñi ak mbooloo mi, tax na fàtte woon na sax am na doom ju mu joxoon ab sëy. Ba Marila faju na ba góom ya wér, Marila faju na ba kawar gi dellu siwaat, Marila faju na ba yaram wa mel na meloon ba mu gën a jekk noona. Muy def nag saa yoo xëyee rek jóge néegam ñëw kër saal baayam, nuyu si baayam, delluwaat. Ba keroog nag mu dikk sukk nuyu baayam. Xelam nag baayam na yar ci ne Marila mii kat mayoon na ko ab sëy. Mu daal di nag woo benn dak na ko: "Waral fas wi nga dem Maasina. Boo dem nga ne Modou Mas na kaay wuy sama baay Jibi Seexu, nee da laa soxla." Dag bi daal di war fas wi dawal ñëw Gede Maasina, dikk fekk Modou Mas na ci buntu kër bi mu toog. Mu dikk na ko: "Modou Mas na?" Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Sama baay Jibi Seexu ma yónni." Mu ne ko: "Lu mu wax?" Mu ne ko: "Nee na nga ñëw wuyu ko, daf laa soxla." Modou Mas na ne ko: "Boo demee nga ne sama baay Jibi Seexu, Modou Mas na ne na goog nga, man ba ma ko soxlaa maa ñëwoon fekk si ko, kon moom su ma soxlaa na ma fekk si." Dag bi daal di wëlbatiku dellu si waat Segu Bannankoro, dikk ne baay Jibi Seexu. Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Modou Mas na nee na goog nga, bam la soxlaa moo la fekk si, kon yow boo ko soxlaa na nga ko fekk." Jibi Seexu ree na ko: "Yaa ragal yéen, dégg ngeen jaloore Modou Mas rek tax na koo ci yónnee ci Modou Mas na du xàgg. Xam nga ne lii nga wax aw lay rek àggu la. Man kan moo ma ñemee wax ne ma goog nga, man Jibi Seexu, te may buuru réew mi, yilif réew mi 36 at jàpp 7? Xam nga ne yaa wax la, waaye Modou Mas ñi mu ko wax de." Daal di woo ko ne na ko: "Yow da ngaa ragal rek." Daal di woo beneen dag na ko: "Kaay ma yónni la Gede Maasina, soo demee nga waxal ma Modou Mas na ne ko sa baay Jibi Seexu nee na nga ñëw wuyu si ko léegi, daf laa soxla." Dag boo daal di départ waru fas dawal xaak si ñëw fekk Modou Mas na. Mu ne ko: "Modou Mas na?" Mu ne ko: "Naa." Mu ne ko: "Sama baay Jibi Seexu ma yónni." Modou Mas na ne ko: "Lu mu wax?" Mu ne ko: "Nee na nga ñëw wuyu ko léegi, daf laa soxla." Modou Mas na ne ko: "Boo demee ne sama baay Jibi Seexu, Modou Mas na ne na goog nga, ba ma ko soxlaa maa ko fekk, so moom su ma soxlaa na ma fekk si." Dag ba tourné fas wa dawal ñëwaat si gu Bannankoro, dëkk na baay Jibi Seexu, Modou Mas na ne na goog nga, ba mu la soxlaa moo la fekk si, kon yow boo ko soxlaa na nga ko fekk. Jibi Seexu ree na ko: "Yow da ngaa gisee ku jëkk rek, yaag sa waaj jëkk jaa yéen a bokk lay aw lay, xam naa da ngeen waxtaan."
Xam nga ki ñu ma wax goog nga tombanteeg nag Marila dellu si waatoon ci suba ga di nuyu si waat baayam. Baayam ne ko Marila, mu ne ko naam. Mu ne ko yëg nga ne moo leen góor yi àddina yi sa jëkkër ji ci gën a ragal. Marila dafa tiit ba yegg suuf teye bopp bi jublu penku, ne dënn ba yàgg mu ne ko, mu ne ñokken ne ko bàyyi loolu bu ko waxati mukk, mboolem góor yi àddina yi sama jëkkër ji ci gën a ñi muy xëpp ci fit. Lu tax nga wax ko bàyyi? Jibi Seex ne ko dama caa yónnee ñaari ndaw di ko woote ñëwul. Mu ne ko loo wax ndaw yi? Mu ne ko dama leen su ngeen demee ngeen ne Modou Mass nag kaay wuy sa baay Jibi Seexu dalaa soxla. Mu ne ko lu mu tontu ndaw yi? Jibi Seexu ne ko dafa tontu neen su ngeen demee ngeen ne sama baay Jibi Seexu Modou Mass ne na goog nga, ba ma ko soxlaa maa ko fekk, su ma soxlaa na ma fekk si. Marila ree na ko bàyyi man ngay wax sama jëkkër ji ren ba déwén doo fi teg bët. Xaar ma wax la loo xam ne su koy wax muy ñëw. Xanaa xamoon ne jigéen ju nekk moo xam jëkkëram, ana koy yónni waat nag. Jibi Seexu ne ko jaraaf ji mooy dem léegi. Mu ne ko jaraaf boo demee bu ma ci feeñ nag man Marila ne ko sa baay Jibi Seexu ko wax. Ne ko sa baay Jibi Seexu nee na njàmbaar gi nekk ci yow nga nekkoon ci yow démb ak bëkki démb ak fitwa ba nga fekk doom ji di Marila ci juróom-ñaar bi étage nga àjjee ko fa. Su fekkee ne njàmbaar gaa fit waa ngi ci yow ba léegi nga ñëw wuy ci ko. Su fekkee da nga ko xàbboon nag te borom nangu na ko nga teel ko mi ngi ñëw. Boo demee ne ko nag sama baay Jibi Seexu ma ko wax, bu ko ne Marila ko wax de. Jaraaf ne ko waaw. Marila daal wëlbati ko na bàyyi maa ngi dem, su ko koy wax muy ñëw. Njàmbaar gaa fitam wa xàbbu ko moom lay deeyaale. Bu jaraaf di xàgg rek bu ko wax muy ñëw. Daal di wëlbati ko dem néegam. Jaraaf dawal aw fasam nag ñëw gëdde machine di ko fekk Modou ci penc mi, mu ngi toog, penc maa ngi fees jàll. Naka la ko Modou seen jóg taxaw naa jaraaf la, xam ngeen ne jaraaf nag moo sës ci buur. Naka la xag si mu daal jóg taxaw, ñi nga xam ne toogandoon daal jóg taxaw. Jaraaf ne ko Mamadou Massina, mu ne ko naam. Mu ne ko sama baay Jibi Seexu ma yónni. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na fit wa nga xamoon démb ak bëkki démb ba fekk doom juróom-ñaar bi étage nga xàjjee ko fa, su fekkee fit waa ngi ci yow ba léegi nga ñëw wuy si ko, su fekkee da nga ko xàbboon nag borom nangu na ko, nee na nga teertu ko mu ngi ñëw. Modou Massina daal di geesu ndeyjoor geesu càmmooñ ne ko boo demee sama baay Jibi Seexu Modou Massina nee na mi ngi ñëw léegi. Jaraaf wëlbati ko naka la jëkk na baay Jibi Seexu Modou Massina nuyu na la. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na nga teertu ko mu ngi ñëw de. Mu ne ko waaw kay, dama koy xool nag ba xam ak njabar leer wala aw fit leer wala daa dof. Damaa bëgg waxal ma dag yëpp ne leen nañu ma baareel gannaaw kër gi, nañ ko yeew ay buum ci garab yi ba nga xam ne aw bëy sax balaa mën a dugg ci dëkk dañ ko tekkil ak buum. Ma xool ba xam bu agsee ci gannaaw kër gi nu muy def. Dag yi daal di jóg ci ngoon gi, ñu wut nag ay buum yi goj goj topp garab yi yëpp, àll bi yëpp yeew ko mu wër dëkk bi, nga xam ne kenn mënu dugg ci dëkk bi te tekkilul ak buum, àll bi yëpp yow nañ koy buum. Mamadou Mass naka la dag bi dem rek mu daal di waxtaan ak ñi nga xam ne di ay xaritam, tànn ci ñaar na leen dama bëggoon ngeen ñëw gunge ma, dama wut sama borom Jibi Seexu. Ñoom ñaar ñoom ñett ñu daal di jóg, kenn ku nekk doo dugg sa kër, sol sa mbubb, jël sa xalam rangu, jël sa jaasi rango, ñu daal takk seeni fas. Modou Mass naa ngay wuy ji nag Jibi Seexu. Ba mu génnee Gédé Massina ba dox lu war a mat kilomètre la geesu nag gis àndandoom yi, kenn ku nekk yaa ngi rango sa xalam, bant xalam yaa ngi jëm ca kaw, yaa ngi rango sa jaasi, jël sa mbubb mag teg ci. Mu daal tee laaj fasam ne leen waa yéen fu ngeen jëm? Ñu ne ko waa Modou Mass yaa doy waar, yow yaa ngi ñëw woo nañu da ngay wuy sa borom Jibi Seexu nañ la gunge, ñu dikk ba fii nga duñu laaj ba xam fan la ñu jëm. Mu ne leen ngeen di ma wuy ji, ngeen di ma gunge, muy wuj sama borom Jibi Seexu, lan moo ci nag ay fital nag ak ay jaas yi ngeen rango lu ko ci indi? Ñu ne ko yow xam nga ne Jibi Seexu sagoro bëkki dee mboo njaay nga jàpp doomam ji di Marila dóor ko ba wote ko sagal saako njoñ ko yónnee ko baayam, xam nga ne kooku bu la wooyee doyewu la jàmm, xeex la lay doyee. Kon ñun duñu ànd ak yow dem ngay xeex ñu la seetaan, te xanaa duñu dem ba foofa di abbu ay ngànnaay di xeex ak di xeex waa dëkk ba. Ñu leen dëpp leen. Suñ mbokk yi,